Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baal xaq, ñaan Borom subhanahu wa taala boo leen jégal. Xadis tey bi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida asbaxa ibna aadam fa inna al a'daa kullaha tukaffiru al-lisaan fa taqul: ittaqi llaha fiina fa innama naxnu bik, fa in istaqamta istaqamna wa in icwajajta icwajajna. Saxiixu Tirmidi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ne doomu aadama bi saay bu xëyee, cëram yëpp dañuy antu làmmañ wi, naan ko: ragalal Yàlla ci ñun, ragalal Yàlla ci ñun, te nga xam ni boo jubee rek ñun ñu jub, waaye boo dëngee it ñun ñu dëng. Xadis bi mu ngi ci Saxiixu Tirmidi. Bu ko defee, baasu ndëngate doomu aadama kon la ci ëpp ci làmmañ wa lay jóge, waaw, ginnaaw xel ma ak xol ma ak bët ya ak ñoom seen. Ba tax na cër yëpp dañuy basé wu ci làmmañ wi, naan ko deel wax wax ju jub, maanaam deel làmmañ wi bu ko borom dee yiwal di wax lu baax. Maanaam wax ju baax mooy lan? Mooy di zikru fu mu toll ne zikru. Zikru dafa yaatu, jàng alquran zikru la, di zikkar tur Yàlla tey zikru la, di def ay istigfaar yu yëpp xeetu zikru la. Bu saxee ci tudd Yàlla day loolu day reflété wu ci cër yi. Ala kulli xaalin, cër yi foog ñuy topp yoon woo wax. Waaye làmmiñ bi bu saxee ci wax yu bon, ci wax ju bon, ci yiwadi, loolu day tamit day répercuté wu ci cër yi. Moo tax ñu naan ko cër yi di ko antu, naan ko naga ragal Yàlla ci ñun, moytul rek dinu orienté ci yoon wu bon. Yoon wu bon mooy lan? Mooy boo dëngee rek ñun dañuy dëng, waaye boo jibee rek ñu jub. Moo tax boo xoolee nit, foo fekk nit koo xam ne dafay nekk ci wàllu, maanaam di tudd Yàlla toujours, day jàngale alquran wala muy tudd di def zikr wala muy jàngale xam-xam, bu góorgóorloo tuuti day baax, day bokk ci ñu baax ñi. Ndaxte loola muy tudd, loola day toujours day am benn effet boo xam ne da koy def ci xolam. Waaw, dina am effet boo xam ne dina am benn puissance boo xam ni day manipuler wu, maanaam day manifesté wu ci xolam. Noonu lay demee ba wàll ci cër yi. Moo tax bu góorgóorloo tuuti bokk ci nit ñu baax ñi. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, yar suñu làmmañ, yar ko ci yiw ak yiwal, di wax lu baax, di wax lu yiw, di wax njekk, waaw, di maytu di wax wax joo xam ne waxu safaan la, ndax loolu dañuy topp suñu biir cër. Yal na Yàlla boole ñu dimbali te xiir ñu ci jub, te jubal ñu, defal ñu listiqaama qabul. Qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.